Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot, ñu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ci gën a fës, li Ousmane Sonko wax ne Macky Sall bëggul Casamance, bëggul ko amee sant Joola. Ministre Aminata Assome Diatta di doomu Casamance ci boppam, donte sax Kër Massar mooy base politique am, naqarlu na li njiitu Pastef wax, yokk ci ne kàddu yuy xajatle la te warul fii ci Sénégal, ndaxte benn bopp lanu. Wàlli yoon, tey la ñu waroon a àtte Kilifa ak Simon ci mbiruma visa yi ñu leen di toppee, waaye nag àtte ba dàq nañu ko ba 21 ci weeru juin. Beneen àtte bu ñu dàq ñeel ñi bokk ci Safinatul Aman, juróom-ñaar lañu, àtte bi le 14 juillet lay mujj am. Cheikh Abdou Bara Dolly di ministre gi ñu toppee xotti war may njiitu réew mi, déglu nañu ko ba pare, bala baalu na nag ak njiitu réew mi ci boppam te la ca la tax ñu tuumal ko ñu koy toppee, ca lu ñu koy toppee. Ay avocat am déposé nañu demande ngir ñu may ko liberté provisoire. Bac technique bi ci bi ñuy amal ci jamono ji, ñu ngi ci deuxième tour bi. Am ku ñëwoon di composé xaritam, moom ak xarit ba yépp la ñu booleendoo jàpp, ña nga garde à vue fële ca police bu Médina. Biti réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, kàddu yi xaajat la yi ñuy dégg ci politiciens yi la ñuy waxtaanee. Sabab li di kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca Bignona ne Macky Sall bëggul Casamance, bëggul it ku amee sant Joola.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Li Ousmane Sonko wax ne Macky Sall bëggul Casamance, bëggul ko am sant Joola, ministre Aminata Assome Diatta di doomu Casamance, donte sax Kër Massar mooy base politique am, daal dina koy naqarlu, yokk ci ne kàddu yuy xaajalaate la te warul fii ci Sénégal, ndax réew mi benn bopp la. Aminata Assome Diatta, ñu teewlu kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jeen.
Ñun dañuy ñaawlu kàddu yooyu nga xamante ne Sonko wax na ko. Man de, en tant que Casamançaise d'origine, man musuma sentiru discriminé ci sama jaar-jaar yépp nag, te musuma am koo xamante ne sama chef la boo xamante ne man ak moom ñoo bokk ethnie, mais amul benn yoon fenn foo xamante ne discriminé nañ ma foofu. Kon war nañoo def très attention ci monsieur Ousmane Sonko. Ah, sénégalais yi tamit war nañoo gën a ubbi seen bët, xool kan mooy Ousmane Sonko, parce que ñun Sénégal li ñu xam moom mooy ñun ñëpp benn lañu. Man léegi laay dégg ay discours yoo xamante dafay dem ci wàllum waaso. Léegi laa koy dégg, mais musuma ko woon.
Ay diw Joola la, diw waa Casamance.
Léegi laa koy dégg. Loolu li ma daan dégg ci ay Joola, ay séeréer pour tooñante, loolu laa ci doon xam. Waaye nii di stigmatiser wu mel ni dafa am d'un côté camp Casamance wala Joola, de l'autre côté beneen camp, loolu vraiment c'est un discours fractionniste boo xamante ne ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu yem. Waaye di ko xamal ni tamit Casamance moom moomu ko. Ousmane Sonko buy def politique am, na def politique am te bañ cee dugal Casamance, ndax moomu ko. Ni mu nekkee doomu Casamance, noonu la ko keneen ak keneen nekkee.
Mais tamit ñi bokk ci nguur gi tamit, li ñu gis mooy lu bëri moom Ousmane Sonko dañ koy lëkkale ak rébellion, naan dafay jàppale MFDC wala rebelle ak yooyu. Est-ce que tamit loolu?
Mais ku am discours bu mel nii, boo waxee discours bu mel nii, c'est un discours déjà fractionniste. Kon yow, même bu fekkee dañ doon laam-laamee sax, mais avec un tel discours, il faut nga nangu ñu waxal la li ñu lay waxal. Donc il faut que Ousmane Sonko tamit.
Mais est-ce que loolu tamit jaadu na, wax yooyu ñu koy waxal di koy lëkkale ak rebelle yi?
Waaw, mais est-ce que ñi koy wax aussi teg na wax nañ ko nii ci neen?
Ministre Aminata Assome Diatta di ki ñu dénk commerce ak PME yi, di ngeen dégg waxtaan boobu nga xamante ni seq na ko ak Alaaji Ndiogu Jën ci kanam tuuti bu 3h30 jotee, mooy doon ganu émission bi di Yoon Wi. Aminata Assome Diatta di tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kër Massar ci élection législative yi ñu dëgmal. Beneen ab tête de liste, waaye nag bu coalition Yewwi Askan Wi, di député bi di Cheikh Abdou Bara Dolly. Laaj gi kay ndax mooy dina bokk ci campagne électorale bi waaj a tàmbali dimanche. Li leer mooy mu ngi ci loxol yoon 10 fan ci weeru juillet gi ba léegi, gannaaw bañ koy tuumaal ne dafa xotti war may njiitu réew mi ci meeting, kàddu yu mu yëkkati ci benn meeting boo xamante ne ku jéggi ñoo ko doon amal fii ci Ndakaaru. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly nag, déglu nañu ko niki tey jii ba noppi. Attekat bi déglu na ko ci ay kàddoom, daal dina baalu ak njiitu réew mi ca la mu wax tax ñu ko koy toppee. Maître Abdi Ndiaye di avocat bi koy layool ne dugal nañu demande ngir ñu may ko liberté provisoire. Ñu teewlu ko, maître Abdinar Ndiaye, kàddu yu mu dénk Soxna Fama Dione.
Ki ñuy wax Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, juge bi déglu na ko tey ci suba gi ci li xam ni moom lañ doon ko toppee, muy Offense au chef de l'État, diffamation via les médias et diffusion de fausses nouvelles. Ah, diglu bi nag daanaka yàggul, parce que question yi ñu ko laaj, question yi simple la, mu répondre ci, dellu ci li xam ni moom la waxoon. Li mu wax mooy que ni bon, ni mu waxee ak ni ko nit ñi jëlee wuute na lool. Njort na ni bu fekkee kàddoom yooyu dafa safaanoo ak wàllu yoon, mi ngi présenté en fait donc ses excuses au président de la République. Ginnaaw loolu nag, ñun avocats yi déposé nañ en fait une requête pour demander sa mise en liberté provisoire, te am nañ yaakaar ni incha Allah dina sotti bu neexee Yàlla.
Dañ doon dégg ni condition yi mu nekk ci kaso bi dafa xawoon a jafe. Est-ce que am na ci loo xamante ni ay jéego dox nañ ko ci?
Waaw, effectivement, parce que chambre bi mu njëkkoon a nekk dafa xawoon a diis ci moom. Ci ginnaaw bi mu nu ko xamalee, saisir nañ l'administration pénitentiaire, xamal ko ni ko c'est un détenu politique et compte tenu de son statut, li gënoon a yell mooy ñu xoolal ko feneen fu gën a oyof. Ci loolu en fait ñoom it tardé wuñ benn yoon, ci lañ ko changé, yóbbu ko ci chambre yi xam ni daanaka moo gën a oyof. Ginnaaw bi tamit aussi conditions yi xam ni moom la nekkoon gën nañ ko yaatal ci maanaam mu gën a nekk dans de très bonnes conditions.
Ñi bokk ci daayira Safinatul Amaan ñu tegoon leen loxo booba ak léegi, tey la ñu leen waroon a atte, waaye dàq nañ atte ba 14 ci weeru juillet gi. Kenn ci ñi nga xamante ni victime lañu di Serigne Sidi Mbacké moo ñëwul woon tribunal gannaaw ba nga xamante ni dafa amee repos médical bu toll ci 60 fan. Ci geneen wàll nag, juge d'instruction bu Diourbel daal dina rejeté, maanaam daal bañ demande de mise en liberté provisoire yi nga xamante ni seeni avocat déposé woon nañu ko. Ñoom juróom benn agent daayira Safinatul Amaan boobule di police ga ca Touba, li ñu leen di toppee mu di coups et blessure volontaire, séquestration ak violence. Boobu la ñu ngi leen arrêté woon nag gannaaw coow loo xamante ni dafa doxoon seen diggante ak ñaari soxna yi ñu doon dal seen kaw ndax ne seen colko ba, maanaam daal la ñu sol baaxul. Beneen procès bi waroon am tey di bu Kilifa ak Simon Kouka, boobu it dàq nañ ko ba 21 ci weeru juin, weeru juillet, ngeen baal ma. Ñaari activiste yooyu bokk ci collectif bi di Y'en a marre, mbirum trafic visa la ñu leen di toppee depuis septembre 2011 ba léegi nag la mbir mi xewoon, ñu mayoon leen liberté provisoire. Mu naka noonu it ki ñi tuumaal ne mooy seen complice di Thierno Diallo, audience bi tey dàq nañ ko ba 21 donc ci weeru juillet. Waaye ndax mën nañu wax renvoi? Li ci leer mooy Simon Kouka ci boppam nee na ñoom ñi ñu war a àtte jotuñu woon benn convocation bu bàyyeekoo ci tribunal bu Ndakaaru.
Layoo bi yëguma ko tey, yëguma ko suba, yëguma ko bàkki demb. À chaque fois, bi mooy ñetteeli yoon. À chaque fois suñu benn mbokk moo ñuy woo ne maa ngi déglu rajo, nee nañ ma tey lañ leen war a juger, tey lañ leen war a kii. Ma ne ko ah, yaa ma koy yëgal, soit maa ngi sama kaw lal wala maa ngi dox samay. Yëguñu ko fan, yëguñu ko tey, yëguñu ko suba. Suñu avocat yëgu ko, moom laa woo léegi mu ne jotul convocation. Man jotuma convocation, amul benn huissier bu ma woo ne ma wéy convocation da nga war a présent truc. Donc à un certain moment il faut que lii nii yëpp tamit nit yi arrêté ko quoi. Nu mu koy expliquer, ñoom li ñu bëggoon mooy jéem a yàq suñu image. Li ñu bëggoon mooy jéem a gëmloo sénégalais yi ni ay nit ku bon la ñu, jubuñu, baaxuñu, et cetera. Pour ñoom day jàll, jàllul. Maintenant fu mu ne nii nag, voilà, bu leen ñoroon ñoom dinañ def lépp ba ñu taxaw, comme ça ñu mën a setal suñu der, parce que ñun loolu rek la ñuy xaar, ñu mën a taxaw tribunal setal suñu der, ñu jàll ci yeneen, parce que dafa am yeneen yu ñu war a dox, dafa am ay yeneen campagne yu ñuy dox jamono ji. Mais boobu ba tey ñetteeli yoon baa ngi nii ñuy convoqué ay jugement, alors que ñi nga xam ne ñoo fa war a teew duñ leen yónnee convocation, parce que ñoom lenn moo leen tax a jóg mooy tilimal deru nit yi, mais du jàll. Boobu ba léegi ñun lenn kese la ñuy xaar mooy ñu mën a taxaw setal suñu der, jàll ci yeneen. Sénégalais yi xam ne lii nii ay caaxaan la. Xam nga lenn lañ ci jublu woon mooy faagaagal benn mouvement wala faagaagal koo xam ne tey day xeex pour intérêt général kese. Loolu kese la, du leneen. Ñun nag lenn kese la ñuy xaar mooy ñu jot convocation, ñu mën a taxaw setal suñu der, jàll ci yeneen.
Simon Kouka doon tontu ci laaj yi Georges Déthié Diop. Ñu dem ca lycée Ousmane Sembène bu Yoff, gannaaw jëf ju ñaaw gañe fa defoon, caxat caxate benn salle de classe. Ci 13 élèves yiñ ci arrêté woon, 12 ya placé nañ leen mandat de dépôt, ña nga kaso. Ka leen 13eeloon dañu ko bàyyi ndax mineur la. 12 yi ñu def mandat de dépôt nag, ki ëllëg ci ajuma ji lañ leen fas yéene atte ci kanamu tribunal flagrant délit bu Dakar. La ñu leen di toppee mu di yàq moomeelu nguur gi. Bu moyee nag poursuite judiciaire yooyu, ñoom ñi ñu ci tuumal amaana ñu dàq leen ci l'école bi.
Bi loolu moom mooy càkkuteef conseil discipline u lycée ba mu di càkkuteef boo xamante ni ñu ngi ko soumettre inspection d'académie bu Dakar. Inspection bi sax daal dina ci taxawal benn comité boo xamante ni dafay statuer, maanaam càmbar recommandation boobu tukkee ci conseil discipline wu lycée bu Yoff. Lycée de la Fosse nga xamante ni centre d'examen la ci bac technique bi, am na ab candidat boo xamante ni jàpp nañu ko fa. Moom nag dafa ñëwoon ne xaritam lay composel, xarit ba toog kër ga, mu ñëw ne moom lay composel, waaye noonee lañ ko identifié. Loolee nag démb la xew, gannaaw ba ñu tàmbalee ñaareelu tour bi bañ ko identifié, ca lañ ko jàpp, tàmbali ko interroger. Ci la wax ne daal xaritam la ñëw composé, ñu jàpp ko yóbbu police bu Médina. Naka noonu it xaritam ba mu ñëwoon composé, jàppale nañu ko yóbbu ca police. Ba léegi ña nga ca garde à vue foofule. Enquête bi ba tey mu ngi wéy. Lu ñu leen di toppee mu di fraude ci examen ak it daal di usurper li nga xamante ni moo di identité. Ba tey ci mbirum candidat yi nga xamante ni ñoom ñoo waroon a dem aji Makka, te agence de privé bi di conciergerie voyage enrôlé leen, yóbbu woon le bëggoon leen a yóbbu, mujjantel gi nag mujj ñoo dem ndax ate amuñu visa. Agence bi amul agrément, loola tax mënut a organiser voyage bi. Toll nañu nag ñoom ñi subir préjudice bi, toll nañ ci lu jege 50. Kenn ku ci nekk ci ñoom def nga lu toll ci 4 millions ndax ne da ngay aji Màkka, mujjante gi demul. Conciergerie voyage ne woon dala leen remboursé, da leen di njëkk a jox xaaj boobule, daanaka tàmbali na ko joxe niki tey ji ci suba. Responsable ba, kenn ci responsable conciergerie voyage, Opa Diallo, ñu teewlu ko kàddu yu mu ci dénk Alaaji Njogu Jën.
Yéene bañ ci amoon mooy ñëpp dem, waaye nag ña nga xamante ne nii Yàlla def na tawfeex, egg nañu Jidda barki démb, def nañ seen tawaaful xudóom démb, ñu ngi nii ci yoon di dem Muna. Yooyu loolu Yàllaa ko def. Ñeneen ñi aussi nangul nañ ndogal boobu, ndax ñoo doon bokkandoo ak ñoom di defandoo lépp. Ñooñu dem, ñoom ñu des, nangul nañ ko Borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag li am ba am mooy que ni njëggal ba jiitu ak la nga xamante ne ñoom lañ jaayante woon ak ñoom, bëggoon nañ leen fay lépp. Waaye képp ku nekk xam ne ne aj du da ngay taxaw rek dem Arabie Saoudite di fay, déedéet, da ngay fay, système bi accepté la, nga doog a jot sa visa. Léegi nag lañ fa fay la ñuy nekk di jéem a jot pour mun leen fay li ñu leen war a fay. Waaye lañ jaayante woon ak ñoom tey, alhamdulilah, kenn ku nekk yaa ngi jot sa xaalis te ni ñu leen jaayante woon ak ñoom à partir de tey. Te ñi dañuy am ñi 18 ñoo am visa, waaye nag ñeneen ñett ñi dañoo gàntulu parce que xëy na jege na, wala et puis doute baa ngi moom fi woon, parce que gëmuñu woon ni peut-être ba léegi dem bi lu mën a nekk la.
Mais naka la seen 15 pèlerins yooyu demee, alors que yéen amoo leen agrément, bu ñu sukkandikoo ci délégation générale pèlerinage?
En fait, ki ñu jëflanteel ci Arabie Saoudite, ñun bi ñu ko waxee suñu projet aju rek, daf ñu wax ni quota yi dafa nar a néew, te boo moytu boo ñaanee doo am. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, mu ne ma su ko defee man bàyyil, man am naa quota bu mu mun a toppatool, nga yónnee ma say copie passeport rek, su ko defee man ma mën la dimbale nga am ci quota boobu. Ma ne ko kon xayrun, wóolu naa ko ndax liggéey naa ak moom ci umra, ñetti umra yu tegaloo, te aussi sénégalais yu bëri dañuy liggéey ak moom fii. Léegi nag sàggante boobu nag dootuma dalati, ndax bu passé loolu dem naa ba xam ni nag liggéey sa réew, wut sa visa sa biir réew daf lay sécuriser, dara day tax doo am benn gàllankoor. Moo tax ñu ngi def jéego yu mag pour incha Allah suñu agrément bi ci délégation ñu am ko, et puis beesalaat suñu liggéey, topp ci privé bi, bootu ba xam-xam bu baax xaj, ndax yoon yemu ci benn fakastalu moom munta ñàkk ci dox. Ñun dañ koy jàppee fakastalu te di jéggaluwaat pèlerin yi.
Ibrahima Opa Diallo bokk ci kilifay conciergerie voyage. Ñi nga xamante ni nag jot nañu yegg Makka tey, ña ngay dajaloo foofu ca Mina. Buñ ci noppee nag, ëllëg la ñuy dem ci Arafat, moo di étape bi gën a am solo ci aj bi. 14 simili moo bootu ci benn waxtu.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Campagne agricole bi ci atum ren ji, lu toll ci 70,000 tonu gerte dugal nañu ko ci kaw gi. Ministre de l'Agriculture et de l'Équipement rural moo ko xibaar. Xibaar na it ne lu ñeel wàllum engrais gi, daanaka balaay njeexitalu weer wi lépp dana sotti, béykat yi daañ ci jot. Professeur Moussa Baldé nag di dalal ci manqué gi nga xamante ni nemmeeku woon nañu ko ci at mi weesu. Nee na loolee du am ci atum ren. Ñu teewlu ko, professeur Moussa Baldé, ministre de l'Agriculture, moo nekkoon gan ak RFM Matin ci aj ci alxames gi.
Sénégal dañu nekk benn dëkk boo xam ne gouvernement moo am décision politique, vision, mu ne damay jàppale béykat yi, di subventionner ay engrais, ay semences. Mais musul wax ne lu ñu mënta béy Sénégal yëpp dama koy subventionné. Musul wax ne engrais bu ñu war a dugal ci toolu Sénégal yëpp dama koy subventionné. Dafa am ci budget am xaalis bu mu jël di subventionné. Subvention boobu moo mën a tax tey ma mën a jox 70 000 tonnes gerte. Mais waxuma ni gerte yi ñu war a ji Sénégal yëpp ci loolu lay jógee. Engrais aussi, c'est pareil. Ñun dañu am si suñu dëkk Benn entreprise ICS mi nga xam ne moom mooy defar engrais. Mois d' octobre daaw, président Macky Sall daf ma jox instruction yu leer naa fexe, parce que gisoon nañ tension bi amoon ci distribution engrais bu daaw. Mu ne ma octobre da ngay fexe ba hivernage bi di ñëw, nga fexe ba problème disponibilité engrais du am. Ñu négocier ak ICS, ñu ne ko bëgg nañu engrais bi Sénégal soxla ci nawet bi nga togg ko avant le 31 mai. ICS loolu la def. Heure bi, les opérateurs yi ñu agréé jënd nañu 46 000 tonnes yi déjà, yóbbu nañu 30 000 tonnes, ñu ngi continuer di yóbbu. Gëm nañ ni fii ba 15 jours li ñu waroon yóbbu dinañ ko yóbbu. Urée dañ koy jéggaane. Loolu mooy mu tax mu jafe, prix bi dafa yokk. Ñu négocier mois de novembre ak quatre opérateurs, ñu leen indil leen ñu 80 000 tonnes d'urée avant le mois de juin pour que ñu mun a sécuriser avant le mois de mars même. Urée boobu mu ngi Sénégal, donc Sénégal amul benn problème approvisionnement urée ak engrais pour campagne agricole bi ñu dëkk.
Professeur Moussa Baldé di ministre de l'Agriculture. Ñu des ci wàllum mbéy mi ba léegi ak projet gi nga xamante ni moom la ñu jógtee ngir ñoŋal ndox mi, gën a suuxat wàllum mbéy mi, projet Proval. Ñi nga xamante ni nag ay producteurs lañu te ñu engagé wu ci googule projet, ñu ngi nekk ci di dundoo jëf ay jafe-jafe yu bari, ndaxte mënuñu jaay li ñu am. La ko waral, qualité bi baaxul ba noppi it emballage bi doon yi jafe-jafe. Loolee nag mu di remarque boo xamante ni coordonnateur antenne régionale Proval ga ca Kaolack moom moo ko wax, gannaaw ba mu dajalee mbooleem acteurs yi ci ñetti régions yi di Kaolack, Fatick ak Kaffrine, doon ci waxtaan ak ñoom. Papa Pape Mbaye Diaw.
Ñàkkum emballage bu baax ak yenn jafe-jafe yoo xamante ni day am ci produit, loolu bokk ci li nga xamante ni day gàllankoor activité yi nga xamante ni moom la unité de transformation yi nekk ci projet bi nga xamante ni day valoriser ndox mi, ñu koy wooyee Proval, ci région yu Kaolack, Fatick ak Kaffrine. Mamadou Camara mi nekk coordonnateur régional u Proval di delsi ci jafe-jafe yooyu.
Il a été identifié donc des goulots d'étranglement.
Gis nañ ne jafe-jafe yu bëri am na ci liggéey bi, surtout ci unité de transformation yi nekk ci région yi. Am na problème mu qualité, am na problème mu sécurité. Fi ñu koy def aussi indi na ay jafe-jafe, muy emballage bi.
Et la communication.
Jafe-jafe yooyu bokk ci li nga xamante ni day tax ba produit duñ ko mën a jaay. Ki ko xamle di directeur des relations extérieures nekk ci Institut technologie alimentaire. Ngir nag ñu saafara lool, Fallou Sarr di xamle ne il faut que rek ñu tàggat acteurs yi.
Fexe ba dimbali ñi nga xam dañuy yëngatu ci mbirum mbéy ak mbirum soppali, ba ñu mën a am ay entreprises yoo xam ne dinañ mën def ay affaires, comme ni ñu koy waxee. Mooy tey fexe jàppale unité yooyu bu ñu am ay infrastructure. Leneen la mooy wàllum équipement. Ñu si bëri amuñu équipement, moo taxoon la ca topp nag mooy fexe dooleel ñu ci wàllum formation.
Ci 3 at yi nga xamante ni projet bi valoriser ndox mi ngir rek ñu développer ay chaîne de valeur, ñu koy wooyee Proval, am na ko ci région yu Kaolack, Fatick ak Kaffrine: 8 périmètre maraîcher, 30 ferme agricole ak 8 ferme aquacole. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Kuré Dior dëkkub cosaan la bu nekk ci commune bu Koul, département bu Tivaouane. Dëkk la bu nga xamante ni artisanat bokk na ci li tax mu gën a siiw. Dallu ngaay lu ñu fa ràññi la, lu ñu fa ràññaatle la, xam ko fa bu baax. Waaye dëkk boobu nga xamante ni def na ay téeméeri téeméeri at bañ ko sosoog léegi, jafe-jafe yu jéggi dayoo lay jund. Cheikh Anta Diop.
Dëkk bi ñuy wax Kurek Joor, dëkk bu am tur la, ndaxte sax nee nañu tey jii artisanat bu doxee dëgg wala ñuy tudd dàllu ngaay, fii la soxeekoo ci dëkk bi. Moussa Mbow moo yor seen kàddu.
Artisanat defar dàll bu ñuy wax dàllu ngaay, dëgg dëgg dëgg, kuure gii la sosoo ak kuure dek. Defar dàll yi, ñooy defar lépp, tegu buur yeeg ak ceinture yeeg ak laab yi, biir dong fas yi, ñëpp ñoo ko daan defar fii ci dëkk bi. Ba tey it ñoo ngi ci loolu di ko liggéey. Boo demee Dakar, ña fa nekk waa ngaay la, waa kuure lañ, ñoo ko fees.
Dëkk bu am tur la, ci ay jamono da daan tàkk saa su nekk. Si la ñu dem ci Sëriñ Modou Awa Balla Mbàkke, diis ko ko mu dëkk ci dëkk bii def si ñaan.
Ñoo nga dëkkoon fee ci ginnaaw, fa la gent ba nekk, foofu lañ dëkkoon. Day lakk ba lakk ñetti yoon, te saa buy lakk day lakk ba nekk dóom. Sun maam yi fi nekkoon nag day dem wax ko sëñ Mourao Balla, kàdd gaa nga neex. Bi mu ñëwee jël loxoom tekki ñi dëkk leen wër ko lépp leen fi fekk. Loolu 1960 la, loolu mooy kuure.
Kuré Joor daanaka boo génnee ngaay 1 kilomètre ngay daw mën faa àgg. Mu nekk nag ñaari commune seq ko, muy commune ab Koul ak commune ab Mérina Dakhar. Ndéem nag tur wi yaana lool ci Kajoor, waaye nag am nañuy jafe-jafe. Seynabou Mbow.
Mooy wàllu santé moom dëkk am problème santé bi. Dëkk bi, kër goo ci dugg am na numéro clando boo xam ne bu guddee bu la dara yee rek, clando bi ngay woo moo la yóbbu.
Fan ngeen di faju ji?
Ñun faj ji Mérina Dakhar wala Ngaay. Bëgg ñu soxla poste de santé fii ko boole kuréel dëkk kuréel joor gàtt ña sedd ak njaxas.
Moussa Mbow dolli si na dëkk bi daanaka ñëpp ay yëngu lu jëm ci wàllu artisanat, waaye ñoom it ñi ngi ñaan ndimbal ñu jàppale leen.
Ñoo ngi koy ñaan état bi daal mu gën a jàppale wuude yi, gën a jàppale.
Artisanat yi ba dëkk bi mën a gën a suqali ko.
Ngir delloo njukkal Serigne Modou Awa Balla Mbacké, askan daañu jóge fu nekk ci réew mi dikk fii sant ko ci li mu leen defal fii ci Kuré Dior. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Biti réew, ñu tàmbalee ko fële ca Burkina. Blaise Compaoré, gannaaw ba mu ñàkkee nguur ga, daw làqatu ci Côte d'Ivoire, ci njeexitalu bés yi ca lay dellusiwaat foofu la ca Ouagadougou.
Gouvernement bu Côte d'Ivoire fa nga xamante ne fa la daw làqu dëggal na boobee xibaar. Blaise Compaoré bu delluwaatee Burkina Faso ci Ouagadougou, dana taseek, dana waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy kilifa militaire yi nag ci boppu réew ma, gannaaw coup d'état ba fa amoon ci weeru janvier ba léegi. Ndaje woowee nag jëm ci wàllu réconciliation nationale. Présidence bu Burkina itam dëggal lu ni mel. Blaise Compaoré bu fa demee dana dajeek yeneen i kilifa woon ca boppu réew ma. Ay kuréelu société civile nag yëkki ak ay kaddu ne ni muy dellusi noonu taxut ba ñu ne yoon da koy bàyyee noonu. Compaoré nag mu ngi ca Côte d'Ivoire 2014 ba léegi ci layoo wa nga doon xamante ne ñu ngi ko doon layool ci mbirum Thomas Sankara. Moom giir dundam la ko yoon tëjoon.
Ñu wax ci tension bi diggante Rwanda ak République démocratique bu Congo. Kinshasa di capitale bu Rwanda, Kigali plutôt ci di capitale Rwanda, ak Kinshasa bu capitale di capitale bu Congo, ñoom ñaar ñëpp d'accord nañu ngir ñu weer ngannaay yi.
Médiateur bu Angola moo xamle lu ni mel ne ab cessez-le-feu diggante ñaari réew yi ci sommet bi doon am ca Luanda démb la woon. Sommet boobee, Paul Kagame ak Félix Tshisekedi ñoo ca doon waxtaan. Kinshasa ak Kigali nag, ñoom li ñu jàpp daal moo di xal yoon wa nga xamante ne moo leen mën a yóbbee ca jàmm. Awa Mbaye.
Diggante Rwanda ak République démocratique bu Congo, seen diggante neexul, rawatina ci wàllum diplomatie. Loolu nag li ko waral mooy mois de mars bi weesu, ab groupe rebelle bu tudd M23 moo songu ay diwaan yu féete ca frontière ba ca Congo. Rwanda moom itam jukk daal di jiiñ dëkkandoom bi Congo ne dafay jàppale kuréel googu. Kigali weddi ko ba mu set, ba noppi daal di jiiñaat waa Kinshasa ne ñoom dañuy jàppale beneen groupe boo xamante ne dafa bëgg a jël pouvoir bi foofee ca Kigali. Ci noonee nag ci la Union africaine jukk daal di tabb njiita réew bu Angola di Lourenço ngir mu dox ci tànku jàmm. Ca noonee la organiser ab réunion boo xamante ne ñoom ñetti pàcc yi ñoom ñoo ko séq foofee ca Luanda, capitale bu Angola. Ci ab communiqué bu mu fësal ci Twitter, ñoom waa présidence bu Congo wax nañu ci kàddu yi ne daje boobu nga xamante ne ñoom ñett ñoo ko séqoon, li ñu jël comme dogal mooy fexe ba wàññi fitna bi diggante Congo ak Rwanda. Déggoo boobu nag li mu prévoir mooy ñu teg ci suuf lépp loo xamante ne la fitna la. Am na beneen daje boo xamante ne 12 ci weeru sulet bi ñoo ngi koy defee ba léegi ci Luanda.
Ca Nigéria ak cong wa nga xamante ne moom la ñu songoon kaso bi di Kuje nekk ci wetu capital ba di Abuja, 64 nit ñi ca bokkoon wala bokk ña ca jóge, ñoom dañoo jàpp ne ci Boko Haram la ñu bokk. Ñoom nag daw nañ. Jamono ji nag kenn xamut ndax ñooñee bokk ca groupe islamique bi di groupe État islamique bokk nañ ci 300 prisonniers yi nga xamante ne dañ leen tegaat loxo wala ñoom ñoo joxe seeni bopp. Li leer mooy lu toll ci 443 détenus ci ñëpp ñi nga xamante ne ñoo dawoon, ñoom daal ba léegi ñu ngi leen di wër.
Waaw, ñu jeexale Angleterre. George, Boris Johnson tekki ne ndombol tànkam.
Moom mu ngi ko xamle tey, tekki na ndomal tànkam ci parti conservateur, waaye taxut nag mu jógeegum ci poste premier ministre. Moom day xaar ñu tab ki nga xamante ne moo koy wuutu ca boppuk parti conservateur. Nafissatou Sila.
BBC nag moo joxe xibaar bi ni Boris Johnson dana jóge ca boppi parti conservateur. Premier ministre britannique bi tey jile sax la fas yéene jël kàddu ci 13h30 heure de Londres ngir àddu ci démission boobee. Waaye Boris Johnson nag li mu wax leer na, moom mooy nekk premier ministre fii ba weeru novembre, ne donc dana toog Downing Street ba ñu tabb beneen chef ci parti conservateur bu ko war a remplacer ci poste premier ministre bile. Waaye fii ñu toll ni nag mi ngi nekkoon di fal ay ministre yu yees ngir remplacer ñi nga xamante ne ñoom ñoo démissionné woon ngir nakarlu li nga xamante ne moom mooy doxalinam. Ñu ëpp nag ay fukki fukki ministre, loolee am rek ci diiru 2 fan. Ay député conservateur nag ñoom jamono ji ñi ngi koy buux ngir mu daal di jóge ci boppu parti ba, ndax bañ rek réew ma daal Di gën a nekk ci ay jafe-jafe. Ñu gis ni nag démission boobee dafa fekk ni moom la muy wax ci ay principe am mel na ni doxalu ko benn yoon. Njiital opposition bi nag di Keir Starmer moom jàpp ni loolee xalaat bu rafet la, ndax fii ñu toll nii Angleterre li mu soxla mooy changement gu wér ci bopp gouvernement bi. Juróom-ñetti ministre wala secrétaire d'État daal di nañu démissionné tey jile tamit, bokk ci sax ay ministre yu bees yu ñu fal 2 fan a ngi nii. Ministre bu bees bi yore wàllum koom bi di Nadhim Zahawi moom tamit taxaw na, ñëpp di ko déglu, mu daal di ne kii di Boris Johnson dafa war a démissionné ci poste premier ministre. Xalaat bi ni mel tamit le ministre bi yore wàllum défense bi daal di am.
3 at la Boris Johnson nekk premier ministre, mu nga door ca poste ba ci atum 2019, Barthélémy.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Waa li coow li wundu basketball dafa mel ni moom ngay tàmbalee.
Waaw, moom lañ koy daal di tàmbalee, Barthélémy Ngom, ak ki nga xamante ni moo fi doonoon sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal di Boniface Ndong, moom mi nga xamante ni dañu daal di tekki ndombal tànkam niki démb ci bataaxal bi nga xamante ni fédération sénégalaise bu basketball daal di na ko siiwal tey ji suba gi. Moom Boniface Ndong daal di xëy moom itam indi ay explication jëmale ko ci lu waral kon boog équipe bi mujj lajj ci fenêtre bi nga xamante ni ko doon amal ci Alexandrie, foofu la ci Égypte. Moom nag joxañ na baaraamu tuuma lii di fédération bi. Gannaaw nag ba ñu jotee lu ni mel, ñun tey yi sax suba gi jéem nañ jokkoo ak moom Boniface Ndong, waaye mujjuta antu. Lu ci mënti am rek, lii di fédération sénégalaise bu basketball indi na ci tontu. Ñu daal di si déglu maître Babacar Ndiaye, moom nga xam te moom moo jiite googule kuréel.
Li ma mën a wax rek mooy lenn: boo liiree lettre bi, xam nga ne am na benn situation bu créé woon foofu. Situation boobu nag, nit mënu ko créé ba pare continuer da ngay rester à la tête de l'équipe nationale, surtout que yow joueurs yi ñu doon monter contre la fédération, joueurs yooyu dañ mujj bàyyi la ak sa document, kenn signé wul document bi. Waxoon naa ko, bugguma polémique. Moom bind na leen ngeen document bi, man liir na moom ne léegi léegi, mais man démb invité naa joueurs yëpp reer. Sur les 12 joueurs, 11 yëpp ñëw nañ. Babacar Sané rek moo ñëw parce que moom Saly la dëkk. Ñu reer ba pare waxtaan. Joueurs yëpp montrer leur disposition pour jouer pour le Sénégal. Joueurs yëpp joxante loxo ne kat qualification bi ba léegi mën nañ ko am. Joueurs yëpp ne déjà présent pour ñu mën a qualifier dañuy jël 3 jours dans la semaine, comme ñu ngi vacances, ànd ak dem ak Pa bi Guèye, dem Marius Ndiaye di entraîner en attendant ñu dugg regroupement. Lenn benn doléance rek lañ ma posé, moo tax moom ma déggee nit ñi wax ni, parce que man joueur maa ngi ñoom dem la may wax ni bu ma fenee ñoom mën nañu wéet.
Par rapport ak entraîneur, parce que fii léegi mois d'août mën nañoo jàpp ni jot na ba pare. Fédération kañ lay choisir un sélectionneur pour remplacer Boniface Ndong?
Waaw, directeur technique mu waxtaan ak ay nit. Xam naa ne fii ak ay fan yu néew, incha Allah, dinañ désigner entraîneur bu pour mu diriger équipe bi pour ñu dem, incha Allah, au tournoi de Tunis bi nga xam ne nii li ñu fa bëgg mooy gagner suñ trois matchs yi pour qualifier.
Maître Babacar Ndiaye, président fédération sénégalaise bu basketball. Mamadou Gueye Pabi moom moo di entraîneur adjoint bu équipe nationale bu basket bu Sénégal ci wàllu góor ñi. Moom itam ci bataaxal bi nga xamante ni kii di Boniface Ndong bind na ko, am na li nga xamante ni jot na ko wax ci moom, waaye moom daal nee na mbetteel dëgg la daal di am ci lu ni mel, ndax séntu fa woon ki nga xamante ni moom moo di Boniface Ndong mu yëkkati kàddu yu ni mel. Ñu déglu ko, Mamadou Gueye Pabi, ci micro Soda Thiam.
Soo dajee ak moom xale bu.
Federico Cherubini muy directeur général Juventus tase woon na ak Fali Ramadani.
Mamadou Gueye Pabi moom moo di entraîneur bu adjoint bu équipe nationale bu Sénégal. Bu fekkente ne ni yëf yi antu na, kon boog ñu daal di ko déglu.
Boniface, dama yaakaar ne juste dafa mer. Ah kay, sooy mer moom li ngay wax di ko génnee sa gémmiñ doo ko xam. Te dafa war a comprendre que suñu métier bi ñu nekk tamit métier bu ingrat la. Tey jii mën nga baax, suba mën nga def yu baax, suba mën nga def yu bon, suba mën nga nekk benn héros national, quelques jours après ñenn ñi di leen jouer sax sa niveau de compétence. Moo tax soo meree da ngay ànd ak dal tuuti. Quand il dit que soutenir uma ko, defe naa ne def naa lépp sama kamtulaay kàttan pour depuis suñu collaboration bi mu commencé ba léegi. Moo tax su ma gisee communiqué bi daf may jaaxal trop, parce que il y a 7 heures, 8 heures de temps, moom si boppam moo ma jël téléphone am daal di ma woo, remercier ma suñu franche collaboration bi ma am ak moom. Vraiment remercier ma, sant ma, gërëm ma, ne ma lépp maa ngi dem, wante lépp loo nga xam ne soxla nga ko, n'hésite pas, je serai là pour toi, pour te soutenir. Kon tey jii su ma ñëwaatee daal di gis communiqué bi, man daf may jaaxal, damay gis ñaari xar kanamu waa ji. Mais tey jii man du ma wax si moom loo xam ne lu ñaaw la. Nit moom mooy teg si man lu ñaaw, mais man du ma teg si deru nit lu ñaaw, parce que dama yàgg wax ne liggéeykat la, ku fonk liggéeyam la. La ma wonoon te loolu laa gis ba Te loolu moom moo am ba tey jii nii mu def lii mu def. Ça veut dire que kon am na ñaari xar-kanam yoo xam ne moom la doon wan bii moo woon, mais nag bett na ma trop.
Mamadou Gueye, pa bi entraîneur adjoint bu équipe nationale basket bu Sénégal, gannaaw bataaxal bi nga xamante ni kii di Boniface Ndong jot na ko bind tey jii si suba gi, doon indi ay leer ak itam teg ay tuuma ci ndodd fédération bu Sénégal bu basketball. Wàllu footballu jigéen ñi, Sénégal nag moom ëllëg diggam ak Maroc lay daal di doon ci bu 20h jotee. Ñoom ñaar ñëpp daal di nañu qualifié ba pare ci wàllu quart de finale googule tournoi, waaye solos gi lay jongante moo di fexe ba jël li nga xamante ni daal moom moo di première place bi. Sénégal nag ci beneen enjeu bi nga xamante ne moo nar a dox ëllëg ci diggante mag ñi di waa Maroc mooy fexe ba bañ a jël but, ndax ba yëfi door rek léegi jëluñu benn but ci gile tournoi ci ñaari match yi nga xamante ne moom lañu jot a amal. Loolu nag bu ñu ko waxee, xel dem ci nga xamante ne daal ñoom ñoo féete ci wàllu défense bi, rawatina kii di Soxna Mbayang Sow, moom mi nga xamante ni wane na boppam daal ci googu la jongante. Ñu ànd seeg suñu envoyé spécial foofu la ca Maroc di Youssouf Bodian.
Soo dajee ak moom, xale bu jigéen la bu ñuul, taxawaay bi yem, bëri kersa, wuute lool ak gaynde bi ñu gis ci terrain bi. Mbayang Sow, idolom mooy patron défense équipe nationale bu góor ñi.
Ci axe central, Koulibaly, Koulibaly ci moom laay am jàngat chaque jour.
Mbayang Sow di ko lëjël attaquant yi, muy joxewu ba jeex ngir fexe ba Sénégal du encaissé but ci CAN 2022 bi.
Affaire yi moom gëm-gëm la rek. Lu ñuy liggéey entraînement la moom nañu wane di terrain, te dañ ko gëm nag. Saa su ne gëm naa saa bu ma duggee war naa mën a def match, te lu may def nii sax xeeb naa ko. Affaire bi fulla la rek ak fayda. Fulla moo la mën a may yëpp, caaxaan mënu la may dara. Man du ma foore moom, boo ma dugalee sax damay mer. Moo tax lu ma nekkee ci défense damay def fulla pour bañ a encaisser, pour bañ a mer.
Ginnaaw bu mu dooree ci basket, Mbayang Sow daal di door football ci mbeddu Médina yi. Ci atum 2012 mu bokk ci équipe nationale bi njëkk a joué Coupe d'Afrique des Nations.
Am naa expérience parce que fii ñu demoon CAN 2012 bëriwul, mën a Safi Sagna ak Korka Fall, ñu dem foofu toogee premier tour, après ñu ñëw jàngat ñu deuxième CAN bëgg nañ def lu rëy.
Clubam bu njëkk di Aigle de la Médina, ci ginnaaw sa mu dem ci Sirène yu Grand Yoff. Gaucher bi nekk jamono yi ci US Parcelles Assainies, def doublé ak clubam boobule, moo gagné coupe ak championnat. Waaye défenseuse bi am 26 ba tey muy gën di bëgg ndam, bëgg a def yeneen jalooxe.
Bëgg a dem Coupe du monde, incha Allah, yal nañu Yàlla jàppale.
Youssouf Bodian Xaba, RFM.
Amin yara bi, yàlla na leen Yàlla jàppale ci yoon googu nga xam ne moom ngeen daal di nekk, ndax seen prochain match ci wàllu quart de finale ba ngeen ca amee ndam, suñu jigéen yooyu de danañu daal di qualifié ci Coupe du monde bu ñu jagleel jigéen ñi, mu doon gulet. Moom Soxna Mbayang, dégg ngeen ko sax sànq ci kàddu yi mu jot a yëkkati ci micro Youssouf Bodian. Nee na nag ki nga xamante ni ci moom lay roy moo di Kalidou Koulibaly, di défenseur bu équipe nationale bu Sénégal, doon itam capitaine bi. Moom jamono gi sax, moom Kalidou Koulibaly, ñu ngay laam-laame ni boo moyul dana dem ca Juventus de Turin. Ci ay xibaar yi nga xam te mu ngi bawoo ci site sportif yi, nee nañu sax ni ki démb kenn ci ay ndawam daal dinañu dem seq waxtaan ak waa Juventus de Turin, ba tax na fi mu toll nii xel mën naa jàpp ni moom Kalidou Koulibaly mën na faa jógee daal di wutali foofu. Waaye lu ci mënti am rek, kii di Abdoulaye Bar Diouf, moom mi nga xamante ni doomu Sénégal la, doon agent de football nekk ci diggante Italie ak Sénégal, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Federico Cherubini muy directeur général Juventus tase woon na ak Fali Ramadani muy agent Kalidou Koulibaly. Bi ñu tase nag rencontre boobu, après supporteru Naples yi commencé nañ di jàppe Koulibaly comme li Higuaín defoon, jóge Naples dem Juventus. Mais De Laurentiis depuis les États-Unis à Los Angeles nee na Koulibaly du dem Juventus, même bu Juventus fayoon 40 millions, 40 millions plus et plus du tax mu dem fa. Nee na dans les prochains jours dina tase ak Koulibaly pour proposer ko un contrat jusqu'en 2027 pour 6 millions d'euros brut par an. Loolu daal information la boo xam ne démb ba léegi moo doon coow Italie, ndax De Ligt bi nga xam ne hollandais la, dañ ne dafa war a jóge Juventus, moo taxoon gars yi tëboon rek dal ci Koulibaly pour soxla ko pour défenseur central.
Ok, kon bokk Barthélémy, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
RFM, rajo askan wi.
Ñu tàbbi ci reportage bi ñu jagleel tabaski bi jëm Fatick. Foofu nag marché ba am na gaa ay xar yu baax yu doy sax. Résultat bi nga xamante ni dañ koy def ci seen supervision bu ñuy def bés bu Yàlla sàkk wone na ne am na lu toll ci 45,000 xar yoo nga xamante ni daal yu ëpp la. Problème bi kay ci jamono ji mooy seeraange xar yi. Leeral yeeg Aminata Goudiaby.
Bërëb bi nga xam ni dañ fiy jaayee xar tam nekkee ci commune bu Karang la ñu fekk chef de service régional bu élevage. Moom nag supervision moo ko fi indi. Karang nag nga xam ne ma nga féete ca frontière gambienne ba, xar yi bëri nañ fa, buñ sukkandikoo ci Mame Fatou Thioune li mi nga xam ni moom mooy chef de service régional bu élevage.
Donc aujourd'hui nous sommes.
Fi ñu nekk nag moom mooy Karang, mu nekk nag dëkk bu mag boo xam ni jaaykatu xar yi bëri nañ fi. Bu ñu ñëwee xool li ñu fi gis, wane nañu ni commune yi nga xam ne ñoom ñoo ko wër yëpp mën na ñëw jënd si fi xar. Tey itam dina tax ñu xam ñaata xar ñoo fi génn di dem Gambie.
Qui se fait vers la Gambie.
Ci région bu Fatick nag, fi ñuy jaayee xar bëri na, waaye ñu bëri nag dañuy taamu dem ci luuma yi ngir di jënd. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy kilifa yi nekkee ci dëkk bi di wax ni région bi am na xar yoo xam ne mën naa doy client yi.
Donc service de l'élevage bu Fatick mu ngi nekk di def le tour ci marché hebdomadaire yi nekk ci région bi, di xool xar yi ndax doy nañu, di xool seen wér-gu-yaram. Mais lu ñu mën a wax mooy dans l'ensemble xar yi moom doy nañu fii ci région de Fatick. Donc lu ëpp 40 000 xar jot nañ ko gis ci marché yi.
Xar yi nga xam ne nag ñoom la ñu ëpp ñu ñuy gis fi ñuy jaayee xar yi mooy xaru yar yi. Tey itam njëg gi xaw naa tane, buñ sukkandikoo ci chef de service régional bu élevage.
Prix mu ngi varié diggante 80 000 jëm 400 000. Te boo seetloo aussi, xar yu ci ëpp fii lañ jóge ci gox yi, yu ci bëri fii lañ leen yare. Donc xëy na loolu moo tax sax mu joué ci prix bi.
Ci commune bu Fatick moom, bërëb ba nga xam ni moom la waa mairie bi aménagé ngir ñu fay jaayee xar bëreegul nit. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di autorité municipale yi di wax ne jël nañu matuwaay yépp ba jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk duñ fa am benn jafe-jafe. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
RFM.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Macky Sall bëggul Casamance, bëggul waa Casamance. Waxuma ko, Ousmane Sonko moo ko wax. Wax ji mi ngi ci L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Ci tournée bi ñuy def ñoom waa Yewwi Askan Wi ca Casamance, ñoo nga woon démb ca Bignona. Yéenekaay bi nañu ca foofee fa la Ousmane Sonko dajalee waa dëkk ba, ne leen ci président yi fi ma sajaar yépp, Macky Sall moo ci gën a yées ci ni muy doxalee ak waa Casamance. Du jokk ci di leen stigmatiser te nëbbu ko. Sonko ne bañ na ko ba bu gisee nit ku yore sant wu dëkk Casamance sax du ko bëgg. Loolee Ousmane Sonko wax, L'Observateur mi ko jàppee dérapage verbal. Li mu ci gis moo di waaye Yewwi ànduñu ak seen sago ca Casamance. Mi ngi càmbare it sa kàddu yu ni mel lale ci mbiri xeet lan la mën a yàq ci réew mi. Aminata Touré ni ñu ci yéenekaay bi li Ousmane Sonko wax du dara lu dul waxi nit ku manqué te waye di, c'est totalement irresponsable. Aïda Mbodj moom it ne ñu ci yéenekaay bi gars yi ci régime bi ñoo mayul Ousmane Sonko jàmm, dañu ko singili siiñ ko fang guddeeg bëccëg. Li mu wax ca Bignona moom njiital parti Pastef li di Ousmane Sonko, Vox Populi nee nañu waa Forum du Justiciable di kuréel gi Boubacar Ba jiite ñaawlu nañu ko. Nee nañu wax la ju rëy te garaw, wax joo xam ne mën naa yàq jàmm ji am ci réew mi, te Sénégal benn bopp la, kenn warul di jéem lu koy xar ñaar. Souleymane Ndiaye njiital SDD xëy ak xët mu njëkk journal Le Mandat ngir tontu ca Ousmane Sonko ci lim wax ci Macky Sall jëme ca Casamance. Moom Souleymane Ndiaye, directeur des infrastructures aéroportuaires gi, nee na Ousmane Sonko bu ñu ko seetaanee dina fi wax lu tojum réew, ndax ñàkk inspiration, ñàkk crédibilité warut a tax muy fooye lu mel ni mbirum Casamance. Mu ne li may ñaan moo di képp ko ànd ak Ousmane Sonko te jàmmi Sénégal soxal la, nga wan ko ginnaaw dem wuti ji feneen foo politique, ndax Ousmane Sonko yàq réew mi moo ko tax a jóg. Ñu jóge fa dem ci Le Quotidien mi ñu wax ne yokk gi état bi yokk salaire yenn fonctionnaires yi jural na Macky Sall coow lu rëy, ndax am na ay agent yu nekk ci 12 ministère yu nekk ci réew mi. Nee nañu ñoom it nañu leen yokkal seeni salaire, yamale leen ak seeni morom, lu ko may dinañ leen dégg. Ci yëngoog yëngal, yéenekaay bi nee nañu ci la ñu jëm, ne ñoo ngi waajal ab doxum ñaxtu bu ñu tabaskee ba noppi, te nee nañu bu ñu jugee ca doxum ñaxtu ba te waxuñu ci seeni mbir, yamale leen ak seeni morom, lu état bi gis rekk ñoom la. Tout sauf Macky, maanaam lépp ba mu des Macky Sall. Vox Populi nee nañu ab concept la bu bees boo xam ne parti bii di MPR, En Marche pour la Renaissance, moo ko taxawal. Parti politique la bu ànd ak ñoom Pape Djibril Fall di coalition Les Serviteurs ci élection législative yi. Hamidou Thiaw moo ko jiite. Nee na li tax ñu ne tout sauf Macky Sall moo di dañoo gis ne Macky Sall réew mi ak soxla yi réew mi ñoru ko, li ko soxal moo ki gaayam yi ci Benno Tas Yaakaar. Hamidou Thiaw nee na moo di waxi troisième mandat, nu ñuy def ba am ñetteelu mandat ci bopp réewum Sénégal, loolee moo leen yitteel jamono ji. Waaye nag nañu nuppalu te xam ne dañuy sonal seen bopp rek. Lépp dina leer ci élection législative yi ñu jëm. Ñi jëm ci yooyu la élection législative fa ñu bëgg a mujj di ci Assemblée nationale. Sud Quotidien nee nañu ci 14e législature bii di ñëw ci la ñu nar a gisee lu nekk ci Assemblée nationale, ndax élection yeeg ñuy nar a tëddee, waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nga cay dem te amuñu liste suppléant, waaye Yewwi Askan Wi di ca dem te amuñu ab liste titulaire. Enquête dina kay ne ko moo taxit Assemblée nationale bu amul fenn lañ fa nar a gis ak liste suppléant bi ci waa Yewwi Askan Wi nar a demee. Li muy wund moo di danañu dem ci Assemblée nationale gis fa ay député yoo xam ne musuñu leen a dégg fenn. Le Vrai Journal moom li mu bëgg a xam mi ngi koy laaj ci xëtamu njëkk, mu di coalition Aar Sénégal ña ca nekk la yéenekaay bi bëgg a xam lu ñu bëgg ak lu ñuy tekki. Wotey député yi mu di élection législative yi, la Sénégal nee nañu kuy xalaat mbaa ngay xaar ñu reporté ko noppalul, ndax ba démb rek ca ndajem conseil des ministres président Macky Sall dellu na fa biral ne dara mënut a tax ba élection législative yi du am ci réew mi ci àpp bi ñu ko jàpp. Ñu jàpp journalisé ko ba mu dëgër, xooli fa lu doy waar li mu xëyee. Xale bu jigéen bu ñu naan Fatma, am 18 at, mu di 18 ans, moo xaru ca Caaroy Minam 1. Yéenekaay bi nañu moom Fatma dafa am doom te amul jëkkër, mbokk yi di ko kokkalee ka njaay cekke, tax mu dugg ci ab néegam, jëlug njàmpe pandar boppam xaru. Chroniqueur web TV bii di Baye Assane Mesere, L'Observateur nee nañu teg nañu ko loxo. Libération ne ko ma nga ñu garde à vue ndax wax juree jum wax joo xam ne dañoo jàpp ne wax ja dafa yàq deru sëriñu daara yi, ndax moom ci jëmi boppam moo ne am na benn sëriñu daara bu ko woo di ko wax ne dafay sàkku ay ndongam. Weexi oom taxul ndongay jàngal wala wax. Ma dem ci Vox Populi junju leen xew-xewu jamono bu yéeme bi mu xëyee. Scandale sexuel à Ngabou noonee la ko tudde. Duma ca mën a sori nag ndax mënee suta toog ci der bu noppi di jëw yàpp. En tout cas li xew yépp ak na mu xewe kamu dal mi ngi ci Vox Populi.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëfit. Ñu yegg si ci ponk bu mujj ci xibaar yi di gis-gis, kàddu yi xàjjale yi ñuy dégg ci politiciens yi. Sabab li nag di kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati démb ca Bignona ni Macky Sall bëggul Casamance, bëggul it Joola. Ngir waxtaanee lu ne mel, ñu ngi ci ligne bi ak Abdoul Aziz Mbodj. Monsieur Mbodj, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Yow yaay porte-parole parti PRP, di responsable cellule communication bu Yewwi Askan Wi. Sunu beneen intervenant di Zahra Iyane Thiam. Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Bokk ci secrétaire exécutif permanent bu Benno Bokk Yaakaar. D'abord Abdoul Aziz Mbodj, yow mi fareek Ousmane Sonko ci coalition Yewwi Askan Wi, démb ba nga déggee kàddu yi, lu mu la def?
Waaw, mais maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu ñi leen di déglu fépp ci biir réew mi ak ci biti. Di nuyu ministre Zahra Iyane Thiam. Waaw, li may wax mooy man dégguma propos yi, gis naa ko ci réseau yi ak ci presse bi. Li ma jàpp di ko rappeler mooy que suñu sart ndeyu réew dafa wax ne maanaam amul benn parti politique boo xamante ne nii dafa war a mandargawoo ab région, mandargawoo ab xeet, race ak ethnie. Ne aussi réew mi ni ñu koy doxalee ci ay service public am wala parti politique am dafa war a ànd ak yemale. Donc li conclusion mooy que amul benn Sénégalais ci li muy doxee ak nekkinam warul sentir ne moom dañ koy beddi.
Parce que mais est-ce que li Ousmane Sonko wax démb, est-ce que li Ousmane Sonko wax démb méngoo na ak li constitution bi wax?
Moom dafa niroog moom li mu wax dafa niroog moom dañ koy beddi la wax. Voilà, parce que traitement bi ci nit ñi def.
Beddi ñi sant, ñi amee sant Joola.
Loolu la wax. Te loolu am na te parce que wax nañ fi ab jamono am na ñu arrêté, nee na bu ñu leen arrêté dañ leen di laaj yow ban xeet nga. Te loolu nit ñi taxaw ñu wax ci moom sax jour nga dégg ñu ko wax ne yow rebelle nga. Est-ce que loolu traitement bi ñu jox affaire bi nga mu nekk benn affaire bu viral ci réseaux sociaux yi, est-ce que loolu wax nañ ko? Mais ni waa joo xamante ne nii maanaam ministre, premier ministre, xam nga ministre yu bëri moo leen dàq a jàng. Jàng na ba servir, nekk jàll ENA, nekk major, liggéeyal état du Sénégal 15 ans, ne dem am parti politique, dem assemblée nationale, dem élection, am rang bu baax bu honorable ak 600 000 voix. Kooku nga jàpp ne moom nga muy politique nga ne ko yow rebelle nga. Te alors que Sénégal am rébellion, am Macky. Ñooñu ñuy wax loolu, ñoom lañ waroon traité loolu, nit ñi ñëpp ñoo ci waroon taxaw wax.
Mais est-ce que li mu wax aussi, mais est-ce que li mu wax aussi neex na dégg ci réew moo xamante ne daanaka li ñuy wax mooy ñun ñëpp benn lañu? Est-ce que li mu wax indiwul xàjjatloo?
Neex te dégg, neex te dégg, waruñ koo dégg ci ab réew. Mais day fekk aussi nit ki koy wax fekk dundut loolu. Dañu war a def tout ba que doomu Sénégal kenn du toog, waroo nekk Fuuta, waroo nekk Kédougou, waroo nekk Casamance di sentir ne yow dañ lay beddi, dañ lay xool ne yow ci diina ji nga bokk, dañ lay xool ne la yow ci xeet bi nga bokk, dañ lay xool ne la telle région nga jógee. Loolu moo warul am ci réew mi. Réew mi dañu war a yemale ñëpp.
D'accord.
Voilà, loolu traitement boobu. Maanaam soit y a un problème de compréhension wala justement y a une volonté de nuire pour coalition Yewwi Askan bi moom moo fi nekk.
D'accord, jërëjëf.
Benn Sénégalais warul toog bu ñu doxal service public wala bu ñuy doxal réew mi ñu jàpp ne yow dañ lay beddi. Te Ousmane Sonko loolu lay dund ci réew mi.
D'accord, loolu lay dund, waaye discours bi moo xaw a ñagas. Zahra Iyane Thiam, yow mi boo faree ci nguur gi, yéen nu ngeen gisee kàddu yi nga xamante ni njiital Pastef yëkkati na ko?
Waaw, xam nga, maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñu ñuy déglu, di nuyu aussi sama naataanga boobu Abdoul Aziz Mbodj. Bi nga xam ne damay jàpp ne du dafa bokk ci kujje gi rek que ne dafa bokkul ci réew mi. Gis nga, réew mi amul benn pàcc boo xam ne rek lii nga xam ne ñi ngi ko fiy tàmbalee gis lu tolloog at wala at ak lu ëpp tuuti ci ginnaaw, lu ci mel ni gis ñëw ne réew mi ma ne dama ko bëgg, te anam bi ma ko bëggee jaral na ma lu ne. Bu dee faat nit ñi danaa ko def, bu dee taal réew mi danaa ko def, bu dee ñëw ci loo xam ne maanaam Sénégal kenn da koo xamul. Te li tax Abdoul Aziz Mbodj am jafe-jafe pour expliquer liñ koy laaj, c'est parce que xamul fu mu koy jaar, ndax ñun Sénégal dañoo xamul loolu. Constitution bi muy wax, ci préambule bi, maanaam li ñu ci njëkk a bind, dañu ne le peuple sénégalais est souverain, moo moom boppam. La ca topp mooy su nga xam ne suñuy aada, suñu cosaan, loolu moom mooy fondé suñu réew. Maanaam amul lenn loo xam ne dinañ ko def te du jóge ci loolu. Mooy fondement bi, mooy liy constituer ciment, moo ñuy teqale, moo ñuy boole, ñu doon benn te dootuñu teqale ko, dootuñu tas ba faw. Loolu damay ñëw rek ci benn anam boo xam ne lii wane ne Ousmane Sonko mi ngi màndargaal boppam, mi ngi wane boppam. Te bu ñu demee ba ci kanam, Yàlla nañu Yàlla musal si li ñuy njot, ndax at yii ci gannaaw ak léegi li ñuy gis doy na waar. Mais moom ba mu demee Ziguinchor nekk fa maire, mais dafa ne sama politique li ma fas yéene doxal ca commune bi yépp, maa ngi koy jëlee ci loi d'orientation relative à l'économie sociale et solidaire. Mu génnee arrêté, organiser direction ak service su mairie wam yépp autour de cette loi. Mais loi boobu, président Macky Sall moo ko promulgué. Ci politique gu président Macky Sall la génn. Kon kay moom bu fekkee ne rek dafay beddi waate, kon xanaa du jël référence ci loolu. Loolu
Mais est-ce que quelque part aussi le gouvernement n'est pas en partie responsable? Parce que junju nga léegi ne ay manifestation, ay faat nit. Est-ce que li mu bëggoon ba tax muy manifester, buñ ko doon nangul, wala bokk ñu nangul ko coalition opposition, permettre leen ñu def seeni manifestation nu mu waree, est-ce que yooyu yëpp, yii yëpp du ñàkk?
Bi passé, le 8 bi passé, manifestation amoon na wala amul?
Am na, mais balaay le 8, ñaata lañ ci interdire? Et après le 8 aussi, ñaata lañ ci interdire?
Affaire bi du demee noonu. Xam nga li ñuy wax ne réew boo koy doxal, doo seet bëgg-bëgg kenn ku ne. Ñun ñëpp ñooy boole suñu bëgg-bëgg tënku ci ay sartu réew. Kon tey sartu réew mi li mu wax mooy ne kenn ku nekk am nga sañ-sañu jóg ne dama bëgg réew mi. Waaye booy jug ne da nga bëgg réew mi, da nga koy jaarale ci élection, jaarale ko ci voie yi. Mais yow boo jugee, moo tax ma ne la li ñu gis mooy phénomène bu bees. Phénomène bu bees boobu nag, muy acteur politique yi, muy citoyen yi, muy média yi, kenn amul intérêt à ce que mu perdurer, parce que wax ji mu wax ñaaw na ñaaw boo xam ne xel sax waru ci toog di ci xalaataan ba koy wax, ba ciy def débat. Ndax bu ñu demee ba def ci débat rek, mooy ñaaw na, jéggi na dayoo. Te ku jàpp ne da nga soxla réew, mais doo wax loolu. Kon li ñuy wax mooy yëf yi dafa war a tegu ci yoon. Boo jàppee ne nag man dañ maa tooñ, dañ maa tuumal, dañ maa beddi, ba tax nga ne tey ma yàq li fi am yëpp, mais loolu mooy lan? Wax leen ma nan lu tudd. Parce que réew mi fii amul kenn kuñ fi mën a tooñ ba ñu seetaan la, ndax bànqaas yaa ngi fi. Du ñu ne acteur politique yi lu leen neex ñu def, mooy li mu wax léegi, et c'est dangereux. Yenn xalaat yi dañ ko war a moytu. Parce que munoo ne ab Sonko moo dàq jàng ministre yi, loolu amul benn sens. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
D'accord, madame le ministre, maa ngi dellu.
Ay sénégalais. Te sénégalais bi nga xam ne dafa 1000 nit dañ ko topp ak benn sénégalais, li leen di mandargal, li leen boole mooy ñoom ñaar ñëpp sénégalais lañ.
D'accord, dinaa dellu, nañ ko rafetal, waaw, surtout que réew mi benn bopp lañu. Am nay kàddu yoo xamante ne peut-être mën na indi jeexi jaaxa. Abdou Aziz Mbodj, tey jii lan moo war a doon taxawaayu homme politique yi si contexte bi, surtout parce que gis nañu ne affaire bi, wax dëgg neex Yàlla, ñëpp a ngi koy waxtaanee, ñëpp a ngi ci xalaat, ñuy jëm ci élection ci climat bu mel nii.
Waaw, li dama bëggoon relever rek les contradictions au ministre Zahra Iyane Thiam, buy wone aussi ses limites véritables.
Xam nga tey boo ne le maire Ousmane Sonko mu ngi appliquer la loi d'orientation sociale, donc économie solidaire, mais loolu ko day wane ne moom mu ngi ci réew mi. Maanaam président Ousmane Sonko ak waa parti Pastef wala waa Yewwi Askan bi mënuñoo nekk feneen lu mooy ci réew mi. Maanaam li ñu attribué Yewwi Askan bi, Yewwi Askan bi nekku fa. Ñoom, le chaos du pays, ñoom ñoo ko buggu, ñun bugguñu ko. Ils ne sont pas plus républicains que nous.
Mais sauf que yenn discours yi aussi des koy war nañ ko xoolaat.
Lu tax yow, est-ce que relevé nga keroog bi ñu ko ne moom rebelle la? Est-ce que wax nga ko yow en tant que?
Wax nañu ko, waxati ko fi kay.
Non, loolu dañ ci war a taxaw.
Wax nañ ci, waxati ko wa fii, loolu kay wax nañ ci, waxati ko.
Kooku loolu lay dund dans sa peau. Bu ñu waxee loolu la ñuy wax, parce que dégg nga waxu ministre Zahra Iyane Thiam, phénomène bu bees. Ban phénomène bu bees? Ñun on n'a jamais fait loo xam posé un acte boo xamante ne anti républicain fii Yewwi Askan bi amul. Nañ ñu ko génneel preuve. Nous sommes dans la République et nous voulons un état de droit véritable. Mais nag boo jàppee ne nit ñi dañoo bëgg, pourquoi ñun dañ fay woote ñun élection, liñ fi amee ci élection lañ ko amee. Il faut que loolu mu leer. Élection yu leer lañ yaakaar, mais élection boo xamante ne day inclusive balaa li ñu yaakaar. On ne peut pas nous attribuer autre chose, autre forme de lutte politique yoo xamante ne c'est contraire à la loi, c'est contraire justement à la constitution. Loolu moom mais nag ñoom, l'état de droit dañ koy respecté. Dafa am cëslaay yi nga xam ne moom moo ne ci réew mi, muy ay charte, dañ koy respecté. Mais bugg a laxatu ci préfet boo xamante ne nii, et préfet buy incarner état de police, boo xam bu jëlee arrêté, arrêté bi violer loi, violer constitution, weddi juge, ñu ne ñu préfet bi mun nañ danañ respecté décision. Loolu mooy état de droit. C'est pas ça un état de droit. Un état de droit, tous les sujets sont soumis au droit. Il faut que mu leer.
D'accord.
Que te ñu bàyyi seen, te ñu bàyyi maanaam beddi daf fi am dëgg-dëgg, dafa am ci réew mi. Te nit ñi mënoo leen beddi jor benn discours jàpp ni ñii ñoom ñooy indi fitna ci réew mi. Yewwi Askan bi mosta indi fitna ci réew mi. Dafa lu bees li Yewwi Askan bi indi mooy dekkal yaakaar Sénégal yëpp daw uutali ko.
D'accord.
Te loolu moom moo fi nekk.
Jërëjëf Mbodj Abdoul Aziz, ñu ngi lay gërëm, yore kàddu PRP, responsable cellule communication Yewwi Askan Wi. Madame le ministre Zahra Iyane Thiam, ma jeexal ak yow yi avec la même question. Tey jii ban taxawaay la acteur politique yi war a am ci jamono ji ñuy waajal campagne électorale, ci jamono joo xamante ne ñu ngi jublu ci ay élections?
Non, le discours politique dafa war a nekk un discours responsable. Phénomène nouveau bi ñuy wax, mënuñu ko bañ, ndax mars li ñu gis, et encore une fois, ce que la coalition Benno Bokk Yaakaar li mu wax, et je le réaffirme, pouvoir nguuru état Sénégal, ku ko bëgg jiite doo jaar ci mbedd bi, du jaar ci taal, du jaar ci lakk mbiru jàmbur, du jaar ci woo nit ñi loo xam ne gëmoo ko, dundoo ko, doomu jàmbur yee ci ñàkk seen bakkan, te du jaar ci manipulation. Manipulation weesuwul nga toog ne nit ñi dem leen dugg seen kër yi, wóor na ma ne bu ngeen fa duggee da ay milliards ngeen fay fekk. Manipulation du weesu lépp loo xam ne jàpp nga ne boo ko waxee dina indi fitna ci xolu nit ñi nga def ko. Te mooy lii, ndax biñ ko waxee ba pare ñëpp a ngi jóg di wax, liñ ci jublu du lenn lu dul yee fitna. Kooku nag ma ne phénomène bu bees la, ndax musuma dégg ci benn acteur politique mu nekk ci opposition wala mu nekk ci majorité kàddu yu mel yu ñaaw yu ñu mel, ndax ñun ñëpp benn leen. Man tey am naa sama garo boo xam ne waa Casamance la. Naka la nit mënee jàpp rek, naka la xel mën a xalaatee ne comme kii tukulóor la mbaa séeréer la mbaa joolaa la rek dañ koy beddi wala dañ koy bañ? Attention, Rwanda mi ngi fii jege ñu bay bëgg a dee, te suñu maam yi lañ doon wax ci kalante diggante Saar ak Caam, diggante joolaa ak séeréer, diggante joolaa ak tukulóor, mais loolu dafa amoon, loolu mooy particularité Sénégal. Te gis nga loolu nag combat la boo xam ne man kenn duma ci jiitu. Ndax dama jàpp ne Sénégal ñun ñëpp benn lañ. Te nag ndokk ba nga xamee ne président Macky Sall loolooy marqueuru gouvernance am, équité territoriale, justice sociale. Mais politique sociale yi président di def, nga xam ne yemul Dakar, yemul Thiès, yemul Ziguinchor, yemul Kolda, yemul Sédhiou.
Fépp la ci réew mi. Waaye yéen tamit, yéen waa nguur gi, faw ngeen di nangul opposition yi, faw ngeen di nangul opposition bi yenn yi mu bëgg ay manifestations, c'est tout à fait normal dans un pays démocratique.
Ma rek ma wax la, bi ñuy def programme de résilience économique et sociale ci Covid bi, président Macky Sall daf ma ne solal sa daal dem ba ñoomun. Xam nga fu ñoomun nekk, les îles du Kafountine. Ma jël navette Def une heure de temps ci géej gi, ñu transbordé ma ci diggu géej gi, dugal ma ci gaal, ma defaat une heure de temps pour dem dimbale ay population. Te loolu mi ngi ko tënk ci politique bu ñuy wax économie sociale et solidaire. Kuy def loolu nga foog ne dina fi nekk di seet xàjj ak seet, te nga ne réew mee ma soxal. Réew mi kay bu la soxalee, fépp fu nit nekk rek da nga koy soxla, ndax ñooñu ñooy kennu réew mi.
Jërëjëf.
Kon vraiment maa ngi ñaan ñu delloo ci xel yi, xam ne réew mi benn bopp la. Politique warul tax ñu yegg fenn fi.
D'accord, jërëjëf madame le ministre Zahra Iyane Thiam, bokk ci secrétariat exécutif permanent Benno Bokk Yaakaar. Gërëm it Abdoul Aziz Mbodj, yore kàddu PRP, bokk ci cellule communication bu coalition bi di Yewwi Askan Wi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm yéen ci teewlu bi. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci xarala gi, Alaaji Njogu Jéen a togg xibaar yi. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, nekk yéen tamit ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullah.